عظيم السلطان قوي الأركان واضح البرهان الذي لا يجري عليه زمان ولا يحيط به مكان. كان الله ولا شيء معه وهو على ما عليه كان. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان والأعمان الأشملان الدائمان الأبديان المستمران السرمديان على سيدنا محمد سيد ولد عدنان إنسان عين كل إنس وجان ومورد عذب كل ظمآن بهجة الزمان ونفحة المكان المعرف به من ربه في سائر الأكوان الذي فتح الله تعالى به النبوة في العوالم الأولية وختم به الرسالة في الدنيا البشرية وعلى آله الأطهار المباركين ذوي الشجرة الذكية والقلوب الرضية والأرواح العلية وعلى صحابته الميامين ذوي الهمم العلية والعظائم القوية الذين حازوا بصحبته أعلى مرتبة ومذية وأعظم درجة وخصوصية وعلى كل من سلك ضربهم ولزم حزبهم ونال قربهم وحبهم إلى يوم تقف فيه الخلائق أمام رب البرية. والصلاة ورضي الله تعالى عن صاحب الفيض والختم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه الذي ما رفع المصطفى قدما إلا وضع قدمه من حيث رفعه النبي صلى الله عليه وسلم. اعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ، وأما سيدي أحمد التجاني فهو شيخ الكل، رضي الله عن حامل لواء طريقته المشار إليه بالبنان في العرفان في البيضان والسودان مولانا أبي سيدنا أحمد سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن جميع مقدميه والمنتهجين نهج الهداية إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ni mooy weer wi nga xam ni ki gën ci mbindeef yi ci la gane àdduna, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Seydul Xaaji Maalik radiyallahu taala anhu, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, dolli leeram, boole ñu ci njabootam ci barke Seyduna Muhammad. Mu jël lépp jox Seyduna Muhammad, jëfandikoo la boroom téere ba wax, muy boroom Silsilatul Wusul ila Allah, dafa wax ni: kun waaxidan li waaxidin ala tariqin waaxidin. Mu ni nekkal kenn ngir kenn jëm ci yoon wu di wenn. Boo jaaree ci yoon wu di wenn, di nga fa fekk kenn, te kenn ka ngay fekk mooy rabbu samawati wal ard. Mawlaana Seydul Xaaji Malik yoon woowu la jaar, ànd ak Seyduna Muhammad, topp ci ginnaaw Mawlaana Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tànn ci yaatal bëgg Seyduna Muhammad ak doylu, doyloo képp koo xam ni la nga def ci Seyduna Muhammad doy na. Seydul Xaaji Malik doyloo lool, jëfandiku ci modestie, jëfandiku ci wane ni bëgg feeñ taxul mu jóg. Moom Seydul Xaaji Malik, li tax mu jóg mooy fexe ba ñëpp bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu bàyyi fi li mu am ak li njabootam ñëpp bind, ñu teg ko fi, jël Imaamul Bushayri mi nga xam ne li mu wax Seyduna Muhammad, ku ne xam na ni lu màgg la. Kon burdu bi mooy téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ni nañ ko nafar. Jàngalewuñu, xamlewuñu, dañuy nafar ci suñuy biiri sëriñ. Bu ko defee lu ci juum rek ñu xam ni addaaliu laa yablugu sha'wal fuxuuli. Tabaarakallahu, Imaamul Bushayri nag doon nitu Yàlla boo xam ni tagg na Seyduna Muhammad façon taggin woo xam ni Yàlla yépp rafetlu nañ ko, d'accord nañ ko, d'accord nañ ci. Bëri na sax ñu jël di ci def liqtibaas, ci ko def ci seeni biir way ngir way woowu li mu rafet. Imaamul Bushayri moomu nag, tabaarakallaahu, kilifa la woon koo xam ni Yàlla dimbali woon na ko, lépp lu ñuy jàng ci xeetu xam-xam ndar keppoon na ko. Kon ñu xam ni nekkul benn waykat rek bu doon way, waaye nit Yàlla la boo xamante ni bii ku amoon cër ci xam-xam la, ci bépp fànn xam-xam. Imaamul Bushayri, bindkat yi ñi nee nañ mi ngi gane àdduna 1213, waaye boo ko xamee dangay xam ni arab la, waaye amoon na ci wàlli maamam ñoo xamante ni ci barbar yee lañ bokkoon. Bushayri, boo ko xoolee ci biir boroom xam-xam yi, mokkal na alquran, jàng na lépp luy ulumul quran ba amoon ci mustawa bu kawe kawe kawe. Waaye ànd ak loolu yépp mu jàpp ci yoon wi nga xamante ni bii moo di yoonu tasawuf. Tasawuf mbir la moo xam ni xam-xam la boo xam ni école la boo xam ni jëmm ji daf fi jiitu tur wi. Looloo indi coow li ci nit ñi di coow yépp. Waaye boo xoolee arkaan yi nga xamante ni mooy ponki néegu tasawuf, mooy sumtun wa juuxun wa atidaalun shahru ajfaani. Boo xoolee Seydina Muhammad avant waxyu bi di ñëw ci loolu la doon dund. Kon mën nga xam ni kon Seydina Muhammad avant waxyu bi di ñëw ci tasawuf la doon dund moom Seydina Muhammad. Tasawuf bi nga xam ni mooy tasawuful xaqiqi, bokkuma rek tasawuf bi nga xam ni dañ koo njar ba kenn xamatul tasawuf la, kenn xamul talan la. Kon Imaamul Busayri mi sëriñam ci tasawuf mooy Abul Abbas al Mursi. Boo ko xoolee moom Ibnu Ataillahi as-Sakandari ñoo bokkoon sëriñ. Waaye nga xam ni rek sëriñ bu ci nekk li ñuy wax ni acheikhu miraatul muridi wala al muridu miraatu cheikhi. Boo bëggee xam ku nekk nan la sëriñam mel, da ngay xool ci taalibe yi nan lañu mel. Ah, sëriñam boobu di Abul Abbas al Mursi da doon wax ni law xaaba zikru Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an xaatiri tarfata aynin maa adadtu nafsi musliman. Nee na bu toogoon benn temps, benn jamono rek, benn laxza, tudd yonent bi fàddu ci xolam ak xelam, booleetul boppam ci jullit ñi. Kon kooku mat na sëkk Imaamul Bushayri sëriñ, waaye Imaamul Bushayri mat na ko sëkk taalibe. Mawlaana Seydul Xaaji Maalik mi ñu tànnal loolu, kon war nañu toll fu ñu toll di sant Seydul Xaaji Maalik, di ko sant cant goo xam ni du cant fanatisme, waaye cant goo xam ni mën nga wax ni bii cause a tax may sant Seydul Xaaji Maalik. Ndax julli ci yonent bi ni mu toll, boroom xallul aqfaal li qurraa jawharatil kamal nee na boo jullee ci yonent bi benn yoon aljanna day màgg, te màgg googu aljanna di màgg, yow miy julli ci yonent bi yaa ko moom. Seydul Xaaji Maalik dajale ñu ñu géew di tagg yonent bi, ci biir tagg gi ñuy julliwaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko muurloo ci barke Seydina Muhammad. Tagg yonent bi nag mbir la moo xam ni ku koy def ki ngay toppandoo mooy rabba samaawaati wal ard, Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind mbindeef yi. Kuy tagg yonent bi moom ngay toppandoo, ndax moom moo njëkk a tagg Seydina Muhammad. Moo tax bindkat bi di ko wax ni yaa Mustafa min qabli nachati aadami, min qabli nachati aadama wal kawnu lam tuftaq lahu axlaaqu, ayaruumu maxluqun thanaaka baadama athna ala axlaaqika alxalaaqu. Mu ni yow Seydina Muhammad mi nga xam ni balaa kenn doon kenn nga fi doon kenn ci kanamu Yàlla mi kenn, mu jël lenn jox la ko, ndax kenn dina ñëw tagg Seydina Muhammad ginnaaw ba ko Yàlla taggee. Seydina Muhammad ni ko Yàlla taggee, Yàlla wax na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azimin. Fa la tagg mën a yem. Jikko yi kaw yépp buñ doon jëmm, yow Seydina Muhammad yaay mbaxana ma.
Jikko yi kaw yépp bu doon ab chaise, yow Seydina Muhammad yaa ca toog ca kawam. Yonent bi Yàlla joxoñ na ko ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ar rahmatul muhdaat. Loo tax Seydina Muhammad di wax ni innama ana rahmatul muhdaat. Kon Yàlla tamit tagg na Seydina Muhammad, wax ak moom ci baatu rahma, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, mu ni ko wa rafa'naa laka zikraka. Kon tagg gi ñu fas yéenee toog ci fukki fan yi ba ca bisu gàmmu ga ak ci jamono ju ñu nekk di tagg Seydina Muhammad, ku ci nekk na nga gëm ni yaa ngi tagg Seydina Muhammad ginnaaw ba ko Yàlla taggee. Waaye ku ci nekk te mën ngaa gëm ni Seydina Muhammad moo toog di tagg boppam. Ndax boo demee ci Faakihatu Tulaab, Mawlaana Seydul Xaaji Malik wax nañu boo dee julli ci yonent bi, fal taataqid bi annahu musalli bi nafsihi is kulluna min nuurihi mujalli. Yow miy julli ci yonent bi, gëmal ni yonent bee toog du julli ci boppam, ndax ku nekk leeru yonent bee ci yow moo tax nga nekk li nga nekk. Kon mbokk yi, téere bi nag Imaamul Busayri dafa jëfandikoo li nga xam ni ñiy tagg yonent bi dañ koy jëfandikoo ci wàllu way. Am na ñuy def nasru, am na ñuy def nazmu. Moom nazmu la tànn, te ñu jàngale dañu wax ni ash-shi'ru mawdunul kalaami qasdan bi wazni urfiyin la daa man xadda. Te arab bu dee wax ku mu fonk du dem directement ci moom, dafa am fu muy jaar. Ñi dañuy def gazal, ñi def nasiib. Zikru maxaasini nisaai qul gazal, ama nasiibu fal bukaa ala talal. Di tudd ay jigéen, di tudd seeni taar ak cofeel googu ba mel ni kooku wala tax a jóg, ndekete ki ngay seet moo gën a cher ci yow kooku. Lu mel noonu la góor gi di def moom Imaamul Bushayri. Fi la déparé mel ni ku def tajrid, génn ci biir boppam jëmm joo xam ni moom lay waxal di laajanteeg moom. Mu mel ni dañ ko fekk rek mu toog di jooy. Bi muy jooy nangootu la lekk, nangootu la naan, mu mel ni dañ koy laaj ni amin tadakkuri jiraanin bisi salamin madajta dama an jara min muqlatin bidami. Mu ni ko yow Imaamul Bushayri, moom mooy laaj boppam, mu ni andax min tadakkuri jiraanin, te min jooju ñu jàngale ñu an li taalil la. Jiiraanin muy dëkkaale, waaye dëkkaale bi taxu koo jóg. Min tadakkuril ahibba, fàttaliku ay soppe yoo xamante ni bi zi salamin. Zi salam dafa wax ni bi zi salamin ay kaa'iniina bi zi salam, ndax da ngay fàttaliku, ndax fàttaliku ay soppe yu nekk ci bërëb bu ñuy wax zi salam. Albaau li zarfiya bi zi salamin. Zi salam nag bërëb la bu nekk diggante Màkka ak Madina. Bu déparé tudd ñaari bërëb yooyu, nga xam ni kon ke mu bëgg a waxal ma nga ca diggante Màkka ak Madina, te moo kooku mooy Sayyidina Muhammad. Mu ni madajta, ndax fàttaliku ay dëkkandoo yu nekk diggante zi salamin moo tax ngay jaxase rangoñ bi ak deret ji. Li tax mu wax loolu, dafa ko gis muy jooy ba mel ni jooy yi dafa nekk lu xonq, mu mel ni kiy jooy bët yi ndox génn ci, waaye li ci génn deret la. Mu ni ko mazajta dama an, te waxul xalatta dama an. Almasju bu xasee am ñaar yi nga jaxase, kenn dootul mën a xàmmee bii mooy bii, bii mooy bële. Xalata nag mën nga koo gis ni jaxasoo na, waaye di nga xam ni lii lu weex la, lii lu ñuul la. Waaye mu ni ko mazajta dama an jara min muqlatin bi dami. Dama an damoo bu ko arab jëf waxee mooy ndox mi nga xamante ni bii mooy bàyyikoo ci yuuru doomu aadama di rogalaat jëm ci Ay bëtam. Lu koy waral mën naa nekk kontante, mën naa am njàqare wala naqar. Ni ñuy xàmmee nag arab ni mu daan xàmmee rangooñu bànneex ak rangooñu naqar, rangooñu naqar dafay tàng jër, rangooñu bànneex day sedd. Dama an jara, dama an rangooñ boo xam ne jara min muqlatin bi dami. Muqla mooy naggu bët. Ñuy jàng balaaxa, buñ déggee mu ni mim jaraa mim muqlatin, dañ naan dafa jëfandikoo lu ñu wax xasu, indi na ci biir baat bi loo xam ni jarul woon mu ko ciy indi, ndax ku ne xam na ne rangoñ buñ ko xasee tudd ci bët lay jóge. Ah am wala boog hëbbati riixu, li tax ngay jooy, hëbbati dafa upp ar riixu ngelaw la, min tilqaai kaadimatin ay min naaxiyatiha, wal kaadima ismu mawdiun maaruf hunaaka, min tilqaai kaadima. Wala yow li tax ngay jooy, ngelaw li moo upp jóge ci wàlli kaadima. Xam nga riix bëriwaana bu ko alquran tuddee doxul jàmm, ah waaye moom tudd na riix ndax yëf yi ni mu mujjee metti ci moom ba mel ni cofeel gi mu am ci ki mu sopp nekkatul jàmm ci moom. Ngelaw la dafa upp, wa awmada te xuy, maanaam melxati, albarqu melex wa fi dalma i ci lëndëm. Aldalma sifatun li mawsuufin mahdufin wa taqdir fi dalma ci lëndëm, ay ci guddi gu lëndëm, melax wa dafa xuy, moo tax nga fàttali ko sa soppe bi dëkk foofu. Turu doj la woo xamante ni bii ma nga nekk ci wàlli Madina. Ba léegi waxagul ki muy wax, waaye dafay tudd dëkk ya. Mu mel ni nga doon jëm Tiwaawan, melax wi dafa xuy wàllu, nga jóge ci yoonu Ndar, ñu ni melax wa de xuy na ca wàllu Aynu Maadi. Ñi xam yoon woom dañuy xam ni Aynu Maadi Tiwaawan la gën a jege. Nga ni melax wa de xuy na ci wàllu Bayti, wala nga ne melax wa de xuy na ci wàllu Lam-lam, nga xam ni kon Tiwaawan nga jëm. Kon Imaamul Bushayri ka muy waxal ma nga ca Madinatul Munawwara, moo tax muy tudd palaas yi nekk ci boor boobu. Mu ne mel ni dañ ñu ko waaw, comme que yow maa ngi lay laaj tontu woo ma, mu mel ni da nga bëgg a weddi ni cofeel moo la jàpp ba nga mel ni nga mel. Kon wax ma famaa li aynayka, fama ana lan laale sa li aynayka, ay fama sabata li aynayka, fama sabata lahuma, lan moo xew, lan moo sax li aynayka ñeel sa ñaari bët yi ba in qulta ndeem wax nga lahuma ñeel ñaari bët yooyu, uk futaa uk fufaa fegu leen, noppi leen rek, xamataa ñuy gën a dolli ko. Yow laaj naa la ni melax bee tax ngay jooy, ndax arab da daan def bu amee ku mu sopp, bu xoolee melax wa melax ca boori dëkk ba soppeem ba dëkk, xelam day dem ca soppeem ba, mu leer ko ni ni mu gisee melax mi la soppeem bi gisee melax woowu. Mu ni comme que nag yow tontu woo ma ci loolu, famaa li aynayka in qulta fufa hamata, lan moo jàpp sa ñaari bët yi ba in qulta ndéem wax nga leen uk fu faa fegu leen anil bukaa yi wëlif jooy yi, hamataa ñuy gën a dolleeku. Ndax nit dina nekk ci cofeel, boo ko laajee rek mu jooy. Kon war nga wax lii jooy lan la, kon li tax ngay jooy lan la. Wama ana lan laala ay maa sabata li qalbika, lan moo sax ci sa xol bi ba in qulta ndéem wax nga xol bi istafiq na nga xeqi yahimu muy gën di gëlëm di gën di jooy. Ah kon alqalbu ba demee ci Jawaahirul Maani, Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mu ni summiya alqalbu qalban li annahu yataqallabu fi xaniinin ila alxadrati. Cheikh Ahmad Tidiane moo jàngale noonu qalbu. Arab dafa wax ni taqallub bi muy wëlbatiku moom xalbu moo tax ñu tudde ko xalbu, waaye Mawlaana Abul Abbas Ahmad Tidiane daf ni xalbu tudde nañ ko xalbu li annahu yataqallabu fi xaniinin ila alxadrati alqudsiya wa nuhuudi ilayha. Loolu moo tax muy def noonu muy def moom xol. Wa min xaniinin ila zulmati tabaiha.
Min shahawatin wa muxaalafatin fa yarkunu ila tathabuti biha. Léegi bu boobaa xol bi dafay nekk diggante yenn saay mu gañe jublu xadratul ilahiya, yenn saay mu gañe jublu ci àdduna. Waaye bu nekkee da nga am sëriñ bu mat sëkk, muy qulubul aarifina, ñoom benn wujha lañ am, seen xol benn jubluwaay la am, muy xadratul ilahiya. Waaw, wala comme ni ko amaan qaal radiyallahu taala anhu. Boo demee ci téere bu ñoo Fatxul Wadud, nee na xalbu dafa bëri ay étape. Xolub aarif billahi bokkul ak xolub ki dul aarif billahi. Xolub nit Yàlla ki, xolub wëliyu bi bokkul ak xolu ki nga xamante ni bokkul ci ñooñu. Fa qalbul aarif laa wijhata lahu illa rabbuhu. Ki nga xam ni mooy aarif billahi, xolam benn jubluwaay la am, muy xadratul ilahiya. Moo tax bindkat yi ni xiblatu zahir dafa am ci kiy julli, xiblatul baatin am ci kiy julli. Nee na kiy julli nekk ci ahlu zahir, xiblaam mooy kaabatullahi. Waaye bu nekkee dafa bokk ci ahlul maarifa, bokk ci ñi nga xam ne dañu xam Yàlla, seen xibla mooy aynullahi. Moo tax ñoom wax fa tamma wajhullahi, ñoom fu ñu toog dañuy jàkkaarloo wajhullahi. Kon ñi nga xam ne aarif billahi, fa wijhatuhu abadan ila fawq, wa qalbul mu'min al-kaamil al-kaamil iman wa wijhatuhu abadan ila al-yamin. Bu nekkee ki nga xam ni xolam gëm na Yàlla gëm bu mat, toujours xolam ci wàllu ndeyjoor lay gën a jublu. Wa qalbul munaafiq, xolub yi xolub naafiq moom amul fu mu jublu bu sax. Wala ilaha illa wala ilaha illa. Moo tax jullit dafay am benn xar kanam, waaye xar kanam boo xam ni suba buñ demee ca làmb ja yow lañ fay fekk, buñ demee ca tëgg maag fecc ma yow lañ fay fekk, buñ demee ca mbooloom dina ma yow lañ fay fekk. Kon dinañ seet kii ban identité lañ koy mën a jox. Ah, laa wijhata lahu tuqallibuhu riyaahu abadan karrisha wa wijhatu qalbil fasiq ila shimal. Kàccoor moom xolam lu muy wëlbati ko ci wàllu càmmoñ lay jëm fi gaalibi axwaalihi. Wa wijhatu qalbil kaafir, xolub yéefar nag moom abadan ila taxt, ci suuf rek la jëm moom asfala saafiliin lay dellu. Kon tabaarakallahu, mu mel ni ba léegi ci jàkkaarloog moom di ko laaj, mu koy laaj tontuwu ko, mu ngi ne ko ayaxsibu sab, yaxsibu baax na, yaxsabu baax na. Borom laam yow wax na ko mislu yaxsibu dil wajhayni min faila yaliq yabiq taxibul xubbu mu ne ayaxsibu, ndax dana njortu asabbu ay al aashiqu alladi kalmaa sail fi lmakaani almunxadir. Xam nga sabbu, ni nga gisee ndox mi sabba, buñ sottee ndox mi ni muy tuuroo, nee na aji sopp ji tam noonu la ko cofeel gi def. Fii ak sa bu sa cofeel eggeeg yow foofu, mel ni da lay jël di la sotti muy tuuru, kooku sabbu lañ koy wax. Dafa bëri ay martaba nag, maratibul xubb dafa bëri. Moo tax arab di wax al amru kulluhu fi lxaai wal baa'i, yépp li am solo yépp ci diggante xaa ak baa, xaaul xubbi wa baaul xubbi. Gis nga li tax ñu jógee ay kilomètres ñëw Tiwaawan, xubba tax. Li tax ñu toog fii di waxtaane Seydina Muhammad, xubba tax. Li tax ñuy màggal yonent bi, xubb moo tax. Kon al amru kulluhu fi lxaai wal baa'i, muraadan bihi al xubbu. Wa qaala cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu al mahbubu laysa lahu uyubu.
Jàng fatiha ak benn peru salaatul fatixi, ñu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ubbee ko mbir mii tax mu barkeel. Yàlla na ko ci Yàlla yombal bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàng ñaan gi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin seydil awwalina wal axirin, wa radiyallahu taala an jamii asxaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu taala an seydina wa mawlana Abil Abbaasi Ahmad Attijaani radiyallahu taala anhu wa an jamii muqaddamihi wa minhum seydina Alxaaji Maalik radiyallahu taala anhu wa an jamii abnaihi wa banaatihi alkiram. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi delloo si ci daara ji, fas yéene jëfandikoo ndigal li nga xam ni moom lañ jële woon ci kilifa yi, moo di ñuy jéem a nafar téere burdu bi nga xam ni moom la ñuy way di ci tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba baa kilifa yi di ñëw, ngir ñi ko doon dégg te xamuñu baat yi lu muy fireeg lu muy wax ñu xam ko. Kon ni ñu ko doon waxee rek, mu nekk jotaayu nafar ak fàttalente, waaye du caageenu jotaayu boroom xam-xam buy wax wala tabaarakallahu. Waaye sëñ bi waxoon na démb nañu bàyyi xel jàkka ji. Jàkka boo fa xasee jëm, dangay war bàyyi xel ni ci néegu Yàlla nga jëm. Néegu Yàlla nag ku fay dem war ngaa bàyyi xel Yàlla ma nga xam ne moom nga fay fekk. Kon ci biir jàkka ji nañ wàññi coow li, ci biir jàkka ji nañu moytu gis sa bopp. Gis sa bopp moo di fu gën a jege kilifa yi nga ni yaa fa yey, fu ñu la toogloo nga ni xanaa xamoo ma. Te tabaarakallaahu, ku Yàlla tax a jóg foo toog Yàlla dina la fa wéttali. Kon ne ci jàkka ji di xëccoo palaas wala di buuxante wala sax ba ci séddale yi win wi ñuy séddale tàngal yi, nañ ko moytu. Ndax di wuti tuyaaba ba faf jële fa sànjum Yàlla am na lu ko gën. Ndax wax ci jàkka danger yi ci nekk, nañ ci wax rek ñetti bayit yi ci Seydul Xaaji Maalik jàngale. Mu ni premièrement, yow boo xasee dugg ci jàkka ji, boo xasee yëkkati kàddu gu bokkul ak kàddu jàkka ji, te yenn saay sax da ngay gis ku dugg ci jàkka ji te du def tahiyatul masjid. Ñu ni tahiyatul masjid tax tuddul tahiyatul masjid, waaye tahiyatu rabbil masjid la. Boo ñëwee Yàlla mi boroom jàkka ji moom ngay njëkk a nuyu. Walam yëfut bil julusi nag, toogaay bi warul tee nga jóg def ko bu nekkee defoo ko woon. Bu nekkee da nga ñëw fekk ñu julli farata itam, farata ji mën na wuutu tahiyatul masjid boobu. Waaye ki nga xam ne dafa nekk ci jàkka ji, bu xasee wax dugg ci jàkka ji, malaayika yi dañ naan ko ay waay yow xaritu Yàlla bi tee nga noppi. Bu waxaatee wax ju bokkul lu mel ni zikkar wala jàng alquran bokkul ak jaamu Yàlla, ñu ne ko yow aji bañ ji Yàlla ji, yow mi Yàlla bañ tee ngaa noppi. Deuxième garaat ci wax ci jàkk. Ah, bu nekkee dafa wax ñetteelu yoon, xam nga lañ koy wax? Yàlla na la Yàlla rëbb. Yow mi wax ci jàkka ji di wax lu bokkul ak jaamu Yàlla, Yàlla na la Yàlla rëbb. Ku malaaka di ñaanal loolu foo jëm? Kon ñu maytu kàddu yi ci biir jàkka ji, maytu buuxante yi ci biir jàkka ji, maytu jotaayu kilifa yi. Tegginu tariqa mayul taalibe muy toog ci bërëb boo xam ne dañ koo préparel sëriñ bi. Sijaada bu ñu tegal sëriñ ba, taalibe amu fa wàll, lu dul nga am ndigal ci sëriñ ba muy sa bërëb boo xam ne yaa fay toog. Waaye gëm ni dama cee bokk, dama war a toog, dama war a dugg toog fi wetu sëñ bi, waa fi kilifa yi war a toog, taalibe yi bu ñu fi toogee, kilifa yi bu ñëwee fa ñu toog. Ah, kon ñu maytu coow li, maytu buuxante bi. Kuy ñëw nga xam ne ci néegu Yàlla ngay dugg, ku toog ci jàkka ji te julleeguñu, muntadiru salaati kal musalli, ah, te adduban.
Ki nga xam ni dafay xaar julli gi moo kiy julli ñoo war a yam teggin ya ñuy làmboo, ñoo war a yam comportement ba ñuy làmboo ci fase seeni cër jublu ci seen borom. Mu mel ni démb bi ñuy nafar bunt bi, bunt bi jotul woon yegg, foofu lañ bëgg a tàmbalee. Mu nekkoon imaamul Bushayri ci bunt bi dafa doon wax cofeel di tudd fa mu jëm, pour wan la ni nit ku nekk am na droit bëgg ku ko neex, waaye koo fi bëgg ku dul Seyduna Muhammad wala ku topp yoonu Seyduna Muhammad, ki nga bëgg jarta bëgg. Ah, mu mel ni moom bi mu toogee di nëbb cofeel gi nekk ci moom, mu wëlbatiku di wax ak boppam di laaj ni ko: ayaxsibu sabbu anna alxubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mudtarimi. Mu ne ayaxsibu, ndax dafay njortu, asabbu mooy aji tarji cofeel. Sabbu cofeel la, waaye cofeel dafa bëri ay martaba ci làngu arab. Sabbu dafay mel ni ci aji sopp ji mbëggeel googu da koy yóbbu ci dootul moom boppam, dootul mën a téye boppam, dafay mel ni ku ñu bëmëx, nga nekk ci ab étage ñu sànni la, ni ngay mën a ñàkkee téye sa bopp. Façon mbëggeel boobu bu la duggee noonu ngay mel, dootoo mën a téye sa bopp ci ki nga bëgg. Ku xas egg ci martaba boobu ci bëgg, ndax dina yaakaar ne annal xubba, naka cofeel gi muy dund, munkatimun aji mën a nëbbu la. Te arab dafay wax ni bëgg li tax mu am solo lépp ci bëgg la déparé. Ki bëgg Yàlla ba dugg aljanna ci bëgg la déparé. Ki bëgg Seydina Muhammad ba dugg aljanna ci bëgg la déparé. Ku bëgg Mawlana Abul Abbas Ahmad Tidiane ba tax nga dugg ci garantie bi ko Yàlla may, ci bëgg nga déparé. Ku bëgg Seydul Xaaji Malik ba tax nga ñëw toog ci bërëb bi, ci bëgg nga déparé. Kon bëgg googu am na solo. Arab wax ni al amru kulluhu fil xaa'i wal baa'i, mbir yépp diggante xaa ak baa yi nga xam ne ñoom ñooy composé baatu xubb. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu nee na al mahbubu laysa lahu uyubun. Gis nga ki nga xas bëgg doo gis ayibam. Ah, waaye ku xas bëgg Seydina Muhammad xam nga ni bëgg nga ki nga xam ne amul ayib. Munkatimun anin naas, ndax yaa ngi yaakaar ni cofeel gi nga bëgg mën naa nëbbu walif nit ñi. Maa bayna munsajimin, maa bayna alladi huwa bayna dam'in munsajimin. Ndax yow bëgg nga waa ji, bëgg nga ki nga bëgg ba sa bët yi sax mi ngi sotti ay rangooñ, lekkatoo naanatoo di jooy. Kon kañ bëgg wees na fu ñu ko doon nëbbe, mënatoo ko nëbb de. Minhu jóge ci bëggeel ga, wa mutarimi ak takku-takku xol. Yow sa xol baa ngi tàng di lakk ngir cofeel, yaa ngi jooy, ku la xool xam ni am na lu nekk ci yow. Te ku gis ku mës a bëgg bu la gisee xam ne am na koo bëgg. Sa mbëgg gi kañ nëbb ko wees na. Waaye jarul am kersa ci bëgg ki mu bëgg moom imaamul Bushayri. Mu mel ni kii wax ak moom ci biir boppam dañu ko lawlal hawa. Te ñu jàngale dañuy wax ni wa baada lawla gaaliban xadful xabar. Lawlal hawa mawjud, bu dul woon cofeel dafa nekk ci yow. Mu ni ko lawlal hawa, su dul woon ak cofeel ga, lam turiq doo sotti doo dotti dama an rangooñ ala talalin ci gent. Ta ci biir foofu alhawa huwa alxubbu alladi yahwi bi saaxibihi, mooy cofeel gi nga xamante ni daf lay gàwwekuloo, ngay dotteeku mel ni ku jóge ci kaw di daan ci suuf. Boo demee ci fiqhul luga nee na awwalu maratibil xubbi alhawa, nee na première garaatu bëgg mooy lu ñuy wax alhawa, mooy góor gi li muy wax ni lawla alhawa. Mu ni ban moo ci topp? Mu ni garaatu bëggeel gu ñu wax al alaqatu. Al alaqa boo ko xamul, wa hiya al xubbu laazimu lil qalbi, mooy bëggeel gi nga xam ne dafay takkook sa xol guddeeg bëccëg, même boo dee nelaw mi ngi tafu ci sa biir xol boobu. Am na ci martaba bu ñuy wax alkalafu, wa huwa shiddatul xubbi Mooy taruk cofeel. Tegu na ca lu ñuy wax al ishqu thumma shaghaf. Shaghaf nag ku koy dégg ci arab di nga xam ni orof da koy wax mbarxan. Cofeel gi dafa la dugg duggin woo xam ni bi mu ciy duggi rendre compte dafay mel ni loola bett. Wa huwa ixraaqul qalbi, wa huwa ixraaqul qalbi, ixraaqul xubbi al qalba ma laddatin yajiduha. Mu ne ashaghaf mooy lakk gu xol bi di lakk, ci biir lakk googu yaa ngi ci yëg bànneexu ki nga bëgg. Waaye bëgg gi ñuy wax ku ko xool xam ni ki ko jar bëgg mooy Seyduna Muhammad. Summa lawa, allawa mooy martaba bëggeel boo xamante ni bii tabaarakallaahu dafay dem ba yegg ci biir xol bi mel ni luy lakk xol ba. Mu ni ashaghaf mooy mbëggeel gu dugg ba ci biir romb mbuus mi ëmb xol bi, waaye yegg ba ca biir baatinu xol ba. Kon buñ toppee taarifaat yooyu dañuy yàgg ci dars bi te kilifa yi léegi ñëw. Mu ne wala ariqta li dikril baani wala alami, bu dul woon cofeel laa ariqta doo foog ñëpp di nelaw nga toog nelawoo, am na lu la tee nelaw. Da ngay dégg sax ci waxinu jamono dama koo bëgg ba mu teemaa nelaw. Ki jara bëgg ba mu teelaa nelaw mooy Seyduna Muhammad. Ndax bis ba kenn talul moom rek moo tal kenn, bis ba ku nekk talee boppam Seyduna Muhammad rek moo tal xeet wi. Bu ku nekk di jóg naan nafsi nafsi, Seyduna Muhammad rek moo jóg taxaw naan ummati ummati. Kon wala ariqta te doo foog mukk kon di veiller li zikril baani ngir fàttaliku garabu baan wala alami ak doj ya wala alami, ñu ni déedéet alam. Wala ariqta li dikril baani wala alami. Xam nga bu nekkee ki nga bëgg dafa dëkk Tiwaawan masalan, nga ne ko yow daal bu dul woon mbëggeel doo fi nekk di fàttaliku ngeer ya, di fàttaliku garabu mango ya, ndax ku ne xam ne Tiwaawan yooyu dafee bëri. Mu ne ko nag Madinatul Munawwara côté boobu dafa bëri ñaar yii mu ko tudd. Mu ne ko bu dul woon bëgg gi nga bëgg doo tudd, doo dëkk foofu. Mu mel ni ku dëkkoon Waalo rek nga naan ko bu dul woon loolu doo fàttaliku garab yi fay sax. Ñu dem mais ne fa kayfa tunkiru, istifham la boo xamante taajubi la. Mu ne fa kayfa kaawteef naka tunkiru ngay weddee xubban cofeel gu nekk ci yow, am na koo bëgg. Li fi nekk kañ mbëggeel moom du gàcce. Gàcce kañ mooy bëgg koo xam ni ku yëg ni bëgg nga ko mu yedd la, waaye kenn du la yëg ni bëgg nga Seydina Muhammad bam ne la lu tax nga koy bëgg. Kayfa tunkiru, te al inkaar huwa nafyu qabla al ilmi, bokkul ak juxuud. Al juxuud moom huwa nafyu baada aw ma al ilmi. Xam nga inkaar weddi la goo xamante ni bii li ngay weddi xamoo ko. Juxuud nag mooy weddi goo xam ne li ngay weddi xam nga ne am na ba pare nga di ko weddi. Ne fa kayfa tunkiru xubban, naka ngay weddee cofeel baadama shahidat ginnaaw ba seedee bihi ci cofeel googu alayka waral la udulu damai way maanduy rangoñ yi wasaqami ak songo ngi nga nekkee. Yow yaa ngi nii feebar dëkkee jooy bëgg a weddi ni dafa am koo bëgg. Mu ne wa asbata ta saxal ay wa baadama asbata, naka la nga koy weddee ginnaaw ba saxalee alwajdu njàqare ga xatta ya abratin ñaari rëddu rangoñ yi wadanan ak songoŋ gi. Rangoñ yi mel ni mislal bahaari comme gàncaxuk bahaar ala xaddayka si sa ñaari lex yi wala anami ak gàncaxuk anam. Bahaar fleur la boo xam ni dafa zone, anam nekk fleur boo xam ni dafa xonq. Mu mel ni rangoñ ji génne ci bëtu aji jooy jii di imaamul Bushayri nee na weexatul, melul ni ndox, waaye dafa mel ni luñ jaxase couleur bu jaune ak couleur bu xonq. Mu mel ni kon jooyatul rangoñ kese, waaye rangoñ yu nduroog deret lay jooy. Mu ni ko waaw, comme que nag amatuma falaa xalaasa wala manaasa, amatuma fu ma jaar ba mucc ci li may laaj. Naam, xarfu ijaabin li ma sabaqa. Naam, waaw waaw, boobu ba léegi yaa ngi ma topp di ma laaj rek, li may jooy lan la, ndax dafa am ku ma bëgg ba mu teemaa nelaw, lan moo nekk ci man? Naam, waaw waaw, sara reñaan na. Li reñaan lan la? Mu ni tayfu man ahwa, ceeñeeru ka nga xamante ni ahwa sopp naa ko, ay man ahwaahu fa arraqanii, mu fogloo ma dàq samay nelaw.
Ndax yenn saa yi nga tëdd di nelaw ba yàgg sa xel dem ci koo bëgg mu teelaa nelaw, waaye na fekk muy Seydina Muhammad moom rekk a jar yàq nelaw. Ndax wal ubbu cofeel yaataridu day gaar alladaati bànneex ya bil alami ci mettit. Da nga koy bëgg, li ngay bëgg muy neex ba yàgg mu wëlbatiku nekk lu metti ci yow, waaye nag na fekk Seydina Muhammad rek nga bëgg. Mu mel ni Imaamul Bushayri dafa am ku muy tontu ci biir wax ji, mu ni yaa laaimi fi lhawa al udri maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Yaa laaimi, yow aji yedd sama. Mu mel ni Imaamul Bushayri dafa yëg ni ñi ngi koy yedd ci cofeel gi mu sopp. Fil hawa, ci cofeel gi yaa ngi yedd uzri. Mu mel ni dafa def lu ñuy wax tashbihu dimni, dafa jël boppam nuróole ko ku bokk ci Banu Uzrata. Banu Uzrata seen cofeel, seen façon bëgg dafa yeggoon ci jaral leen ñu dee. Ñooñ ñoo mën a bëgg. Daf ci am benn waay dafa dajeeg ndaw si mu bëgg, mu ni ko dama laa bëgg ba boo ma waxoon deewal ma dee. Ndaw si ni ko deewal, mu daal di dee ci saa si. Yelloonte kon mu bëgg Seyduna Muhammad, moom mi nga xamante ni tabaarakallaahu bis bu kenn talul kenn moom moo tal xeet wi. Maadiratan, ngantañ lul, maadiratan ay i'tadir, a'tadiru maadiratan aw uqaddimu maadiratan, ngantañ lul aku ngantañ lul. Téyel sa bopp, téyel sa bopp ci yedd gi, ndax man li ma nekkee xam naa ne ki ma sopp jaral na ko muy Seydina Muhammad. Minni ilayka, ngantañ lu jóge ci man jëm ci yow, ndax walaw ansafta lam talum, li anna alxubba laysa ixtiyaariyan xatta yulaamu ala saaxibihi, bal huwa qahriyun wala yulaamu illa ala al amri al ixtiyaari. Mu ne ndax bëggeer gi teyuma ko, daf ma ëpp doole, moo tax boo may yedd yaa ngi yàq sa yedd, ndax li ma nekkee du lu ma tey. Addatka xaaliya laa sirri bi mustatirin. Ñu ne addatka dafa bëgg a nekk li olof di wax naan Yàlla na lu ump. Ñi ni déedéet, addatka jéggi na la xaaliya, ñi ni Yàlla jéggi la. Kon bu boobaa dafay nekk diggante bayna jumlatul xabariya wala jumlatul inshaiya. Te jumlatul xabariya mooy wa qaabilun li sidqi huwa alxabaru wa gayruhu l inshaau fi mashtaharu. Addatka xaaliya, li ma nekkee daal Yàlla na la ump rek, ndax laa sirri déet sama secret bi mustatirin di aji nëbbu anil wushaati walif rambaaj yi. Xam nga sirru, Seydina Aliyu nee na assirru wa sirru huwa maa yaktumu shaxsu ala gayrihi. Sirru bu ko arab waxee mooy li nekk ci yow nga koy nëbb keneen. Seydina Ali ni sirruka asiruka fa in takallamta bihi sirta asirahu. Nee na sa secret sa prisonnier la, waaye boo ko xasee waxee yaay prisonnier secret boobu, ndax léegi tey mu dugal la foo warta dugg, wala koo doon bañ mu dégg ko dégg ko. Te asirru laa yujaawizu isnayni nag, secret moom boo déggee yenn saa yi ndeysaan day dal olof, nga am sa benn waay ni ko li may wax rek yow rek laa koy wax, waxuma ko keneen. Moom itam am na koo xam ni moom rek la koy wax, kooku it am na koo xam ni moom rek la koy wax, bu ko defee secret ba siiw. Mu ne ko laa sirri bi mustatirin anil wushaati. Anil wushaati jamu waashin, wa huwa alladi yashi alxadisa bayna almuhibbi walmahbubi ay yudayinuhu li ajli al ifsaadi baynahuma. Alwaashi mooy aji rambaaj, dafay jël wax rafetal ko ba mu rafet ci yow, ndekete lim koy wax nga yaakaar ni defara tax, ndekete yàq tax mu koy def. Mu ne mahadtani an nusxa lakin lastu asmauhu inna al muhibba an al uddaali fi samami. Mu ne maxatta sellal nga, ay axlasta lii, sellalal nga de an nusxa. Te an nusxu bu nekkee danga koy seet ci baatu arab mooy alxiyaatatu bi firi ñaw. Maxatta sellalal nga ma an nusxa laaye biir gi, Lakin lil istidraak lastu nekkuma asma'uhu du déglu sama qabulin wa taatin. Yaa ngi may laayi biir de, waaye lakin li yàq sa laayi biir gi mooy lastu asma'uhu dégluwuma ko déglu ku ko nar a topp. Mu ni lu tax? Mu ni innal muhibba, naka aji sopp gi nga aji nga nar a laayi biir, wala innal muhibba, naka aji sopp fii samamin aji nekk la ci tëx anil uddaali walif way yedd ña. Mu ne ko yow de dangaa yéex a ñëw sax, ndax am na ku la fi jiitu woon di ma yedd te taxul ma faale ko, ndax bejjaaw ñëwoon na fi di ma yedd, ma tuumaal ko ca laaye biir ya, ndax inni ittahamtu nasiha shaybi fi adalin wa shaybu abadu fi nushin an tuhami. Mu ne ko waaw, dafa mel ni dafa am ku ko laaj ni ko waa lan moo tax sama yedd gi ma lay yedd nga ma ciy tuumaal? Mu ne ko ki ma njëkk a tuumaal kañ moo la gën a ñàkk yoo tuumaal muy bejjaaw, ndax bejjaaw saa yu wàccee ci kaw bopp doomu aadama bu fa fekkee karaw gu ñuul ga danaan sawaay booye boo nga préparé ndax heure dem baa ngi jot, man ñëw naa te su ma fi jógee man ak borom kër gee ànd muy borom bopp bi ma sax man bejjaaw. Moo tax borom bejjaaw tabaarakallaahu nasiha shay bi fii adali, te wa shay bu kat bejjaaw bi abaadu moo gën a mën a sori fii nusxin ci laaye biir anit tuhami walif ñu tuumaal ko, ndax bejjaaw moom dëgg lay dox, dëgg lay wax, bu xasee ñëw dootul dem fii ak yóbbaalewul nit ki. Kon kañ wax dëgg Yàlla mënoon nañ koo ñàkk a boole ci tuumaal gi. Kon foofu mooy premier, mooy bunt bu njëkk bi nga xam ni góor gi da doon def lu ñuy wax gazal, di commencé nag jëm ci yoon wi mu toll.